Fils de Balla. Général Malika tey bu daanee, bu ko neexee mu taxaw ne dina bëre ak ñi nga xamante ne nii Ndeye Coumba wax na ko sànq na mooy Gris Bordeaux, parce que daan na Forza. Bu ko neexee bëre ak Lac Rose.
Dëgg la.
Maanaam tey am na ay adversaires yu bëri yu nekk ci kanamam bu daanee.
Kanamam. Dëgg la.
C'est la même chose ak ki nga xamante ne nii moom mooy Gora Sock.
Waaw.
Tey Gora Sock bu daanee, moom tam am na beneen niveau boo xam ne dafay jóge yegg fa. Tey képp ku taxaw ne da ngay bëreeg Franc, su la neexee Gora Sock ne man maay bëreeg yow ba pare.
Dëgg la. Aha.
Képp ku bëgg bëreeg Franc, képp ku bëgg bëreeg Modou Lo, su ko Gora Sock bu ko neexee bu daanee mu ne taxaw mu ne man maay bëreeg yow.
Waaw.
Ça veut dire que ku ci nekk rek boo daanee am na beneen palier boo xam ne da nga koy jéggi pour mën a yegg au sommet.
Mais Alamine, foofu est-ce que dama gis ne jamono ji général Malika dafa mel ne dafa teg bët Franc te bëreegul ak moom?
Waaw, mais général Malika boo xoolee général Malika boo xoolee ay naataangoom, Franc la ak Reug Reug.
Lan la bëgg? Waaw.
Franc ak Reug Reug, général Malika boo xoolee, même bu ko waxul indirectement, au fond de lui, dans son cœur, li mu bëgg mooy bëreeg Franc ak ki nga xamante ne nii moom mooy Reug Reug daan leen.
Waaw. Aha. Dëgg la. Aha.
Loolu moom foofu la teg bëtam moom général Malika, parce que ay naataangoom lañu.
Moom général Malika. Waaw.
Te tamit fekkante nañ tamit si li nga xam ne mooy lu simple bi.
Waaw.
Fekkante nañ ci lutte simple bi, daanante nañ ci lutte simple bi.
Waaw.
Moo tax dañu nekk ay naataangoo yoo xamante ne nii tey moom xam na ne place am foofu la.
Aha.
Fi Reug Reug yegg war a mën a laal des cachets de des millions, ki nga xamante ne mooy Franc yegg fa war a mën a bëreeg Eumeu Sène. Moom général Malika cercle boobu la teg bëtam.
Dëgg la.
Gora Sock munul jiitu Franc yaakaar naa ci làmb, njëkk
Waaw.
Waaw, Gora Sock moom moo ko jiitu foofu sax.
ko ci làmb.
Aha.
Tey jii nii
Gora Sock moo ko jiitu.
Gora Sock moo jiitu.
ànd ak Franc di entraîner, mu nekk son principal sparring partenaire.
Waaw.
Tey Franc di bëre ci benn niveau bi te moom bëreegu fa.
Dëgg la.
Tey loolu noonu tamit dafa nekk benn retard ci moom tam. Yaakaar naa ne loolu la bëgg rattraper à travers ce combat.
Dëgg la.
Moo tax combat bi mooy li may wax, enjeu bu extraordinaire. Waaye ñi ngi gis ki nga xamante ne nii moom mooy général Malika
Mu ngi yëngal.
Moom ak Aliou Fat Fat, moom ak Aliou Fat Fat.
mu ngi yëngal son public, mi ngi chauffer le public,
Nee na gars yi fayeeku leen, mbayaar leen ma fay leen.
Aha.
mi ngi chauffer public bi. Mais Iba Kane, li ma la wax
Mu gis nga, nee na leen mbayaar leen ma fay leen.
Ah, na gaay yi teg ci kaw.
sànq bàyyi ci xel.
Na gars yi teg boo gis moo tax mu ne mu leen di def nii.
Iba Kane, li ma la wax sànq bàyyi ci xel, les muscles de général Malika
Aha.
Son saya.
Dëgg la.
saillant.
Waaw.
Aha.
Xoolal dagg bi,
Aha.
Liggéey na.
poids bi, da ngay xool ne kii liggéey na.
Moom na boppam.
Waaw, moom na boppam.
Moom na
Liggéey na.
Waaw.
le premier combat de la journée, Boucar Ndour.
Waaw, mu ngi noonu diggante ki nga xam ne mooy Yamaha 313.
Yama moom ak Ñambal.
Waaw, kii kan la moom? Kii kan la, Iba?
Moom la ak Niang Ballo numéro 2, kii mooy 2STV.
Kii mooy 2S.
Tëngéej la nekk, écurie Kaay Baax.
Mu ngi saraxe ay paquet sucre.
Ah, di woon na soow de.
Écurie Kaay Baax la ne.
Ndeysaan Boucar, il est 16h20.
Nga di woon na soow de.
Ñaari mbëri ñu ngi leen di présenté diggante Yamaha ni 313 ak ki nga xam ne mooy Ñambalo numéro 2. Arbitre bi seet na leen, xam naa léegi ñu siffler le premier combat de la journée tey.
Ñang ba ndeysaan. Niang Ballo numéro 2 moo jóge Parcelle.
Waaw.
Moom la ak Yamaha 313.
Tey nekk 72e journée de la saison.
Ndeysaan.
Ah,
Tey Iba et ses chiffres.
Waaw, mais nag Iba Kane c'est un professionnel.
est-ce que duñu dem, est-ce que duñu dem 100 journée?
Ah, Iba dama c'est professeur.
Ah.
C'est normal mu dugg ci statistique, dugg ci ay chiffres.
Waaw. Waaw.
Matinal sport li si ñaata numéro?
Ñoo ngi si 357 numéro.
Waaw, mais Ndeye Coumba, xam nga journalisme sportif nag bu ñu koy wax,
Waaw.
C'est
chiffre moo tax.
Chiffre moo tax.
le chiffre.
Chiffre moo tax.
Mais Iba moom, il est quel chiffre moom? Iba moom chiffre affaire am la moom.
Waaw, man chiffre rek.
Waaw, chiffre dafa
Waaw, chiffre rek.
Waaw, affaire am la.
am solo, dafa am solo ci wàllum tàggat yaram.
Ah, dafa am solo si wàllu liggéey bi. Suñu liggéey bi chiffre moo la si mën a génnee.
Waaw, parce que chiffre tey moo la mën a permettre nga am statistique bu mbër, nga am palmarès bu mbër, nga mën a calculer ratio mbër mi tey ci
Suñu liggéey bi. Dëgg. Aha. Aha. Wallaahi.
Am poids.
Aha.
ñaata seconde la daanee ay combat am, ñaata minute.
Aha. Aha.
Loolu yëpp ay chiffres la yoo xamante ne dafay important booy analyser làmb.
Waaw. Dëgg la.
Looloy statistique.
Te loolu yaakaar naa ne vraiment dafa am solo.
Aha.
Tey mbër buy bëre, chiffres yi nga xamante ne nii dañ ko war a mën a génne mooy ses derniers combats sur ñaata seconde la, ñaata minute la, nga calculer ratio wu combat am yi.
Waaw. Waaw. Aha. Dëgg la. Aha. Waaw.
Loolu c'est très important pour nga.
Moo tax le combat le plus rapide de l'histoire de la lutte sénégalaise c'était tenu au stade Assane Diouf entre ki nga xam ne moom mooy Lirou Diane ak ki nga xam ne moom mooy Khadim Gadiaga, un combat de 3 secondes.
Waaw, ñaata seconde?
Boucar Ndour, ñu
Waaw,
3 secondes.
dem.
3 secondes, arbitre sifflé na.
arbitre bi sifflé 3 secondes.
3 secondes mu jeex.
3 secondes.
Arbitre sifflé na combat ba.
Nga kaw la kaw.
Ki daan nag après naa leen ko wax.
Loolu statistique bu extraordinaire la.
Bu extraordinaire.
Arbitre Boucar Diouf.
Aha.
Doom la si Père Ñoxor, moom mooy arbitré avec ses deux
Ndeysaan.
Ndeysaan.
juges ndeysaan. Yamaha 313 ak ki nga xamante ne moom mooy Niang Ballo numéro 2. Niang Ballo numéro 2 moo féete ndeyjoor, moo jege Parcelle. Coach Sulato moo toog sa 16 ba, moom la ak ki nga xamante ni mooy Yamaha 313. Coach su Pek ba école de Doudou Baka Sarr moom moo toog ci 16 am. Ñaari mbër yaa nga sa déplacement latéral, bëree bëree lang bëree ba ci saaku yi.
Waaw.
Lii nag souvent sëriñ yi la ñu ne la Al Amin boo demee combat bi si saaku yi la, arbitre sifflé rek nga def déplacement latéral.
Sëriñ yi la. Dëgg la.
Waaye mbër bu mel ni amaneex heure bu déplacé wee nga topp ko, yaa ngi ci erreur.
Ah ah, jege na saako bi moom.
Jege nañ saaku yi.
Ñoom ñaar ñëpp ngemb yu weex la ñuy sol.
Yamaha ngemb bu weex, waaw. Yamaha 313
Attention nga jël avertissement.
ak Niang Ballo numéro 2.
Aha.
Ndeysaan, lii nag c'est la relève. Combat préliminaire yi.
Waaw.
Tey ñoom Balla Gaye, ñoom Modou Lo, ñoom ñëpp fii lañ jaar.
Ñëpp fii lañ jaar.
Ba dégg daali.
Combat préliminaire dafa am solo.
Moo tax lamb nee naa la investissement à long terme la.
À long terme la.
Dafa am processus bu gudd boo xamante nii tey. Foo nga nangu dëkku coono pour mën si yegg.
Dëgg la.
Yamaha 313 moo féete càmmoñ.
Dinañ la fay ay cachet yoo xam ne yu dérisoire, mais da nga koy jël rek pour bëgg a génn.
Da nga koy jël.
Waaw, sa morom yëpp ñi fi nekk ñëpp, ñoom Modou Lo, ñoom ñëpp fi la ñuy jaar ah.
Waaw.
Waa 40 000.
Waaye 40 mais ñoom sax
Mais léegi 100 000 la.
Léegi 100 000 la.
ñoom sax noo ko doon métti na ndax temps yooyu ay 40, 45 mille la woon.
Deux non 200 000 sax bu dee journée yi mag yi sax léegi dimanche 200 000 ngay bëre.
40 lañ doon génn. 200 000 ndeysaan.
Non, temps ñoom Modou Lo.
Waaw.
Waaw.
Yamaha 313, Ñang Baalo, Ñang Baalo cokkaas. Ñang Baalo mébaat na waaye demul.
Ñu ngi raak.
Ña nga ca saaku ya. Yamaha 313 dafa mel ni jàppante la bëgg. Waaye Ñang Baalo bank na ay kurfeñam. Yamaha 313 moo féete càmmoñ. Moo jóge école de lutte Doudou Baka Sarr.
Après.
Waaw.
Ndeysaan, ñaari mbër yaa nga ca. Mépp daw nañ daje xeex kor do ëy door na ko mu moy. Ku boobu bu daloon Yamaha 313, Ñang Baalo numéro 2. Ñang Baalo changé na pied.
Waaw.
Gis nga, changé waat na pied.
Changé waat na pied.
Waaw, changé, jël na ko, jël nañ la, jël na ko, jël na la, ña nga ca saaku ya.
Jël na ko, jël na ko.
Am na mbër yoo xamante ni tey waaw day jël avertissement.
Dafa day jël avertissement.
Mais risque la def ah.
Niang Ballo 2 da ngay nar a jël avertissement.
Waaw, risque la def parce que non seulement mu ngi bëre si saaku yi, mais mu ngi changé pied.
Aha, dëgg la. Mais Ndeye Coumba, mbër bu teelee jël avertissement, est-ce que combat am mun na si yàqu?
Te loolu aussi wóorul.
Non, ça dépend si mbër yi nag.
Waaw.
Ça dépend ñoom seen psychologie. Am na mbër yoo xam ne day jël avertissement, teewul arbitre siffle wàcce, ñoom nooy daan.
Aha.
Tout dépend psychologie wu mbër bi rek.
Ñoom ñooy daan.
Arbitre sifflé waat na combat bi.
Ñu ngi bëriwaat même stratégie moom Niang Ballo.
Souvent sax avertissement day laal intégrité mbër bi.
Aha.
Day tax mu fippu. Parce que bu ñu la avertir ne la comme avertissement pour passivité, arbitre ba pare ne la bëreel.
Waaw.
Parce que souvent avertissement balaa moo am dañuy avertir verbalement ba pare dina ñëw xas la ne la bërewoo lii ak lii ak lii. Ayca, Ñang Baalo numéro 2, Ñang Baalo door na ko mu daanu, door na ko mu daanu.
Door na ko mu daanu. Niang Ballo door na ko mu daanu.
Ñang Baalo numéro 2 door na ko mu daanu.
Mais le fait que mu doon déplacé wu,
Waaw.
Waaw, door
lii moo waraloon déplacement am.
Niang
na ko mu daanu.
Mi tour mu daanu bi la doon cherché.
Ballo door na ko mu daanu à 16h24 minutes.
Lii c'est un KO.
C'est un KO.
Waaw, parce que nee naa la
Un KO wala un TKO.
Non, KO la.
Nee naa la Yamaha bëre bi la bëgg waaye
KO la.
Aha.
kii xeex la bëgg. Parce que boo seetoo position bi mu taxawee, banque ay loxom, banque ay kurpeñ ba pare te aussi di changer pied.
Xeex la bëgg. Aha.
Moom dafa mel sa kaw bi daf ko bett.
Waaw, parce que am na mbër yoo xamante ni bu ñu taxawee pied droit du ñu mën a xeex, bëre
Non, KO ndey ko ba KO kay dalay bett.
Dëgg la.
rek la ñuy mën. Boo taxawee pied gauche doo mën a bëre, xeex ngay mën.
Pléonasme la, pléonasme la Alamine.
Ah.
Pléonasme la.
Bon, il joue tout, mi ngi ànd ak xelam ba léegi.
Ndeysaan. Lato.
Mais boo xoolee nag KO bi, maanaam comme ni ndekku ma waxee, daf ko bett.
Waaw. Waaw.
Un KO foudroyant.
Foudroyant, parce que xoolal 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 xoolal.
Waaw.
Oh.
Hop hop hop.
Waaw.
Yaakaar naa da ko njëkk a touché.
Oh.
Waaw, à bout da ko dóor à bout portant.
Avant direct droit bi njëkk na ko dóor benn crochet gauche boo xam ne moo ko njëkk a touché. Direct droit bi da koo jekkali rek.
Aha.
Ndeysaan.
Dëgg la. Moo tax Boucar, mbër da nga war a am garde.
Da ko dóor à bout portant. Da nga war a am garde.
Waaw.
Mbër da nga war a am.